Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am rek menn mbir moo xam ne mi ngi xew ci fan yi ci daara yi. Ñu am ay mbokki daara yoo xam ne am na luñ ci dund, ñu toog ak ñoom, bëgg ñu indi ci ay leeral. Xam ngeen ne fan yi ñu ngi ci situation yu metti ci réew mi, ci jàngoro ji nga xam ne tàbbi na fi, comme ni mu tàbbee ci réew yu baree baree bari ci àdduna bi. Sénégal nag, bi mu fi tàbbeeg léegi, yu ci bari ci ay dogal nguur gi mi ngi koy jël. Bokk na ci loolu lu jëm ci wàllu jumaa yeeg jàkka yi, ci tere dajaloo bi nga xam ne ñu ngi ko fa doon dajaloo. Bi ñu jugee ko ci loolu, fan yi yëpp ñu ngi dégg mbirum daara yi. Émission Axiru Zaman bi weesu ak ca ndénkaane ba, maa ngi leen ko doon wax ne am na ay yenn mbokki daara yu nuy woo, tàmbali leen a wax ne pour ñu delloo seeni ndongo. Loolu nag la ñu leen bëgg a indil ay leeral yu gën a yaatu, ndax dafa am benn mbokk daara boo xam ne dafa am lu mu ci dund fii ci Cambérène, muy lu doy waar. Ñu ñëw ca daara ja, am nu ñu jëflanteeg ñoom, am lu ñu leen wax, ba jël seeni ndongo yóbbu ko ci ab centre. Waxuma ñu delloo ko ci seen famille, mais jël ndongo ya ca daara ja yóbbu leen ci ab centre, muy centre sauvegarde bi nga xam ne moo nekk fii ci Géejawaay ci PA yi. Ngir ay yaatal ci loolu nga xam ne wax nañ leen ko, ñu ngi toog ak Sëriñ Alxaaji Siise, nga xam ne ni doomu daara la, waaye kenn ki nga xam ne ca daara ji la nekkoon, muy Sëriñ Alxaaji Ahmadou Sall, nga xam ne ñaari ñetti doomam bokkaale nañu ca ndongo yi nga xam ne jël nañ leen yóbbu leen, te boobu ba léegi mënula jot ci ay doomam. Loolu la ñu bëgg ñu indil ñu ci ay leeral ngir ñu xam situation daara yi ak yenn yi nga xam ne nii ñenn ñi ñu ngi profité di ko defaale ci suuf te yëgaguñu benn yoon dogal boo xam ne bàyyeekoo na ci nguur gi. Loolu yëpp ñu indi ci ay leeral, incha Allahu taala, ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal bu ci Yàlla andee. Kon ñu ngi nii ñu toogal muy Sëriñ Alxaaji Siise ak Sëriñ Ahmadou Sall. Dañu bàyyi rek Sëriñ Alxaaji Siise mu indil ñu ay détails ci mbir yeeg ni mu xewee ca daara ja bañ jël xale yi yóbbu leen. Laataa ñuy ñëw nag ci ki nga xam ne nii moo toog nii, nga xam ne ay doomam, ñetti doomam bokkaale na ca ñi nga xam ne ñoom la ñu yóbbuwaale. Sëriñ Alaaji Siise, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu, Oustaz Mokhtar Sarr. Maanaam ñoom jeudi keroog alxames lañ fa ñëw. Biñ ñëwee ne ñoom dañ leen yebal pour dañu war a ñëw pour jël taalibe yi pour yóbbu leen. Ne leen dañ leen bëgg a yóbbu ci seen dëkk yi, parce que fii jamono ji couvre-feu lañ nekk, te mën naa dem ba nekk confinement. Léegi nga xam ne kenn du génnati, te ñu ne yéen taalibe yi, su fekkee loolu am na, comme ci yalwaan ngeen di dund, du ngeen génnati, amu leen lu ngeen lekk, mun leen dundal seen bopp. Léegi nag dañu bëggoon, ñun am nañ ay centre yoo xam ne mën nañ leen fa yóbbu di leen dundal. Su ngeen bëggee ngeen ñëw di leen fa fekk di leen jàngal, ñu yoreel leen heure bu affaire bi jeexee ñu delloo leen seeni taalibe. Léegi nag sama frère, petit frère bi moom ci la bokkoon, ca daara ja la nekkoon, mais moom dafay jàngale fenn, day yóbbaale ay doomam di leen jàngale, bu wàccee ñëw ak ñoom ci daara ji. Léegi nag bi ñu leen waxee lool, moom ñoom ñenn ci waa daara ja nangu, ñenn ca waa ñeneen ña ne ñoom loolu d'accorduñ, mën nañu yor seeni.
Pour leeral foofu, daara ji étage la boo xam ne dafa am ay daara yu bari ci déggin yoo xam ne pour ñu comprendre yu fa nekk. Nekkul benn sëñ daara rek ak i ndongam, mais sëñ daara la ñu luye benn étage boo xam ne ñoom ak seeni ndongo ñoo fa nekk. Te biir ñooñu nag lañ fekk am ñu waxal.
Waaw, étage bu mag la. Maanaam ñëpp ay daara ko occupé. Léegi nag ñu biñ ñëwee dajalee sëñ daara yi waxtaan ak ñoom, ñenn ñi ne ñoom joxe, ñoom mën nañu yore seeni taalibe ba bu ñuy dem it ñoom ñu fexe yóbbul seen bopp seeni taalibe. Léegi nag ñeneen ña d'accord ci lool, ñu jël booy yóbbu leen. Biñ leen yóbboo suba ga, sama frère bi jógee fi dem ne moom day seeti ay doomam. Bi mu demee àgg laajte, ñu ne ko ñooñ ñun dañ leen for ci mbedd mi, ñi leen fi indi dañ leen for ci mbedd mi. Mu laaj ñi leen fa indi woon, ñu ne ko génn nañ dem, mais dañ leen fekk ci mbedd mi ñu yalwaan, ñu for leen indi fii. Léegi nag mu ne leen non, ñoom dañoo ñëw ba ci biir daara ji, ñu fekk ñu fa. Bi ñu fa fekkee laaj wax ñu proposé ñu Ne ñu dañ leen bëgg a yoral ba affaire bi passé, ñu leen di dundal, te bu ngeen bëggee fekk leen foofa di leen jàngal. Ñu d'accord ak mu ñoom ci loolu ba ñu yóbbu ko. Ma xëy ñëw, samay doom la, maa leen jur, ma bëgg leen jël, ñu ne ma wala ñu yóbbu leen Saalum, ñu ne ma dañ leen di garder fii. Léegi nag loolu moom moo ko métti nag, te ay doomam la yoo xam ne moom moo leen jur di leen jàngalal boppam. Ma yaakaar ne nit ki nag, doom yi nga jur, war ngaa mën a ab seet fu ñu nekk nga mën leen fay jëlee. Léegi nag ñoom ñu lànk ne duñ ko jox xale yi, dañ leen for ci mbedd mi, te mbir mi demeewul.
Bu xale yi muy centre sauvegarde bi nga xam ne xale yi fa la ñu nekk, bañ leen fa yóbboo, dañoo wax waa centre bi ne leen dañoo for xale yi, te loolu c'est pas vrai. Maanaam dañoo jëlee xale yi ci daara ja yóbbu leen ci centre bi, mais waa centre bi loolu lañ leen wax. Moo tax moom mi bi mu demee bëgg a jot ci ay doomam ak yeneen ndongo yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu ne leen xale yi dañ leen a for ci mbedd mi indi leen fi, te ñu leen fi indi woon dem nañu.
Noonu la mbir mi dem.
Day na waar. Baax na, xam naa mu ñëw ndax dem na ci centre bi. Am na tamit loo xam ne nii wax nañ ko ci, wax nañ ko mu indi ci ay leeral incha allahu taala. Kon ñu bàyyi sëriñ Alaaji Ahmadou Cissé, moom mi ñett doomam, wala Sàll, sëriñ Alaaji Ahmadou Sàll, moom mi nga xam ne ñett doomam dañoo bokkaale ci ñi nga xam ne jël nañ leen yóbbu leen ca centre ba, moom itamit mu indiwaat ci ay leeral dolli ko ci li magam ji wax. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi ni mu ko waxee rek daanaka doy na, ndax mooy li nga xam ne moom lañ dund fan yi fii ci Cambérène 2, ci gannaaw boo xam ne xam naa ne ay nafiq moo dox suñu digg ak ay nit ñoonu nga xam ne du ñu baax, ba bëgguñ alquran, bëgguñ ñooñ alquran, bëgguñ leen a gis fenn. Dañoo ñëw ak seeni policier ak Croix-Rouge, waxuma sax di dem ci seeni sëriñ daara, waaye dañuy bëgg a fortaat xale ci boppam sans ñuy xàgg ci sëriñ daara ba, da ko dugal ci oto bi, da ko raxasaloo, da dugal ci oto bi. Te noonu la demee. Xanaa boo xam ne nii diggante sëriñ daara bi ak guni gi moo dox ci diggante bi, bi ma wax naa sëriñ daara bee dox ci diggante guni gi ak police bi, waaye bu dul loolu sax ñu foqarte ko comme ni liccin di foqarte ab cuuj ca ganaaram. Te loolu ñi may dégg ci biir Cambérène 2, ñoom ñëpp gis nañu ko keroog alxames bii passé. Ñu lay fa ay lay yoo xam ne yii dara xamut ci, wala boog bu doon ne 10 la, ñaari mooy dëgg, la ca des dara duwut ci dëgg. Fañ leen xebal, kenn xebalul leen. Dañ leen a yóbbu ci centre yoo xam ne Macky Sall moo ko préparé, ndax feebar bi dafa gaaw ci nu.
Bi ñu ñëwee, yéen dañ leen a jox kayit yoo xam ne nii moo lay wane ne xale yi dañ leen war a yóbbu, wala joxuñ leen kayit bi ñu yegsee, dañoo ñëw rek ne leen xale yi dañoo war a dem?
Joxuñ ñu kayit, waaye comme ñun jànguñu français, xamuñ yoon. Léegi ñun boo amee nekkee homme de tenue rek, mën na xam sax homme de tenue bi dañ ko xàbbu, waaye buñ la ko gisee rek, boo ne policier nga, ñu defe ne maanaam ndawal gouvernement la, lu mu wax ñun dañ koy def pour ne fay xay moo gën taal xay. Lii rek la, waaye du leneen. Joxuñu dara, xamuñ ci dara ñun, pour defe ne rek fu ne nii ñoom comme wax nañ ne buur a leen xebal, ñun pour ñun buur a leen xebal, te buur dañ ko war a topp forcé. Benn ku nangu nga dem delloo ji say gune ca fa nga leen jëlee woon Saalum seen kër. Ku nanguwul lool, gune yi dem fanaan ci santar bi. Ku nanguwul lool, police yi fanaan fii, genn gune du fanaan fii. Nii ma ko waxee nii la demee.
Noonu lañ la ko waxee.
Noonu lañ ko waxee ca kër ga, te ñëpp fekkee nañ ko, lu ëpp 100 nit. Léegi nag Yàlla dafa dogal man dama doon jàngale alquran ci koñ bi. Bi may jàngale alquran ci koñ bi, Yàlla dogal sama doom sax gaa moo njëkkee daara ji, ndax man amee naa sama doom di ko jàngal moom kot 9 weer. Gis mbokk moo xam ne Yàllaa ko bëggloo alquran, mu dal di may fat ci këram ne ma dama la jàngalal samay doom. May xëy ci këram, dafa gont di jàngal samay doom. Mahamadul Habib, Mahamadul Mansour, Mahamadul Muxtaar, ñooñu laa fa yor di jàngal. Su ma xëyee wàcc fële dem fanaan ak ñoom. Jigéen jama fekk ci sama buntu néeg ma taxaw, daf ne ma: "Yow sa ndongo nga." Lii la ma njëkk a wax. Ba mu ne ma ndongo nga, ma ne ko waaw waaw, ndaxte ndongo laa, ndax sama sëriñ bi mu ngi may dégg, moo ma jàngal, sa ndongo laa. Kam dendan ne ko déedéet, sëriñ daara, ndax man damay faral di sol yëri yu tuuti te damaa tuuti, boo ma fekkee foofu da ngay foog ne gune taalibe ah. Ki mu dendan ne ko déedéet, sëriñ daara la. Ma ne ko ba tey sëriñ daara laa, ndax damay jàngale. Mu ne ma daara ji de dañ koy tëj. Ma ne ko ah, dañ koy tëj. Lii la ma wax. Ma ne ko waaw, dañ koy tëj. Man fii samay doom laa fi yor de. Mu ne ma daara ji dañ koy tëj de. Ma ne ko ah. Mu ne ma dañ koy tëj ndax feebar bi dafa gaaw ci nu muy wàllee, bëggul ci lim tilimut sax gaa, ndax xam naa ne fañ dem ca centre ba lim ko gën a setee bariwul. Kon dafa mel ni ay tuumaal moo fa nekk ak xupp ak nappaate.
Kooka moom gis naa sax mu ngi xamee lu ñuy wax police, moom ñu ngi ko mu ngi def ci loxo bi. Waaye sax li ma jàpp mooy dañ ko xàbbu. Man loolu laa jàpp, wax naa ko sax gaa. Waaye nag comme ñun xamuñ yoon, ñi muhuñ yoon, ñun xamuñ yoon, ñi muhuñ yoon, ndaxte dañoo xamul doole, xamuñ fu ñu wéedu nag. Loolu tax ñu dal di jël gune yi keroog noonu, alxames jooju noonu, ci gannaaw buñ nekkee di foqarte xante ak ñoom depuis 1 heure ba 9 heures ci guddi. Gannaaw si gi nag ñu man ak beneen mbokk taalibe Baye Saliou Guèye, ku ñuy wax sëñ Ibrahima Top, ñun ñoo mujj volontaire ne benn yoon daal jàmm daal moo gën, nañ dem kon ca centre ba. Dem ak ñàkk pexe, du dem ak tànn de.
Bi ñu nangoo dem, su ma leen déggee mooy am na ñeneen ñoo xam ne des nañ fa, ñoo xam ne dañ ne woon ñoom seeni ndongo du ñu dem.
Ñooñu ëpp ña fa des fuuf ñun ñi dem. Fi nga xam ne nii fi la fen njëkk a feeñee mooy dañ ñu waxoon ne da ngeen fay toog da jàngale kum ci neex. Gannaaw buñ dugalee gune yi ci biir oto bi ba gune yi bëgg a départ, ba nga xam ne ñu ngi bëgg a départ ak seeni biis, man jot naa wax ne ñu dem, mu ne ah foo du ngeen fa fanaan de. Bon, benn kàcc ngi noonu. Bu ngeen xëyee daal, ku ci bëgg xëy ñëw jàngale, gont jàngale. Te loolu sax demee wut noona, ndax du wut foo xam ne fu nit war a mën a nekk la, demee wut noona daal. Léegi nag man dama leen wax ne leen bañ xëyee ñoom, man ma dem fekki leen, kama fa fekk ca taabal ja nga xam ne moo ne mel ni kuy garder xale yi, dana ma gune yi ci mbedd mi lañ leen fekk, te mbedd de place gune. Ma ne ko ku la ko wax day kàcc, lii laa ko wax. Ma ne ko ku la ko wax day fen. Gune yi ci seen biit kër lañ leen jëlee. Fay xay moo ma tax a jël man samay gune dugalee, ndax police moo ma ëpp doole. Su fekkee lañ wax dëgg la, su fa gune yee fanaanoon, ñu toog ba guddi, ñu bëgg ñuy def def nii def na le, loolaa gën a sedd lële. Pour man jullit du fen, jullit du fen, du sax dañuy nax jullit. Dama foog ne jullit du fen ci tey da ko gëñ, te nii lañ def.
D'accord. Léegi bi nga fa demee, pour ñu daaneel, pour tënk, dem nga ci centre bi, ñu ne la xale yi mënoo cee jot ndax dañ leen a for ci mbedd mi. Après noonu nga jógee ci centre ba.
Centre bi bëgg a jot ci xale yi mu xaw a jafe bi max naa nanguwuñ may wan xale yi. Dem naa fi préfecture, manuma def pexe ba gis préfet, ndax da ngay ñaan audience. Ma dal di dellu si xaat ci centre bi, wax ak ñoom wax bu xaw a ñàng, ndaxte xaw naa xaalu kerek mooy ba démb. Ndax nee naa soxna sa fa ne da garde gu nii, nee naa ko yow sa doom ji gën a ndaw, sa borom kër, sa président bi ngay liggéey bëggul ko dox sa digg ak moom, jogal ci sama diggante ñett ñii. Soo bañee loola naqadi. Jot naa koy wax loolu. Léegi nag mu dal di wax ne waaw, wax dëgg Yàlla, bindal ma kayit noo tudd, ma wax samay doom noo tudd, ma bind nu ñu sant, ma bind ñaata xat, ma bind, mu teg, mu ne ma lu la fi naqadi? Ma ne ko bara première fois ba ma ñëwee dañ ne ma guni yi dañ koo for, fen la, kàcc la. Kama ko wax dama ne ko fen la, kàcc la. Deuxième fois mooy sama xale yi bi ma ñëwee kilo laa leen fekk ñu sol blouson yu ndaw yooyu. Ma ne ko sama xale yi ñoom ñaar ñi ci mag, Mouhamadul Habib, Mouhamadul Muxtaar, mosuma nangu ñu sol kilote. Ba ci Mouhamadou Mansour sax fu ne parce que dootul sol kilote, moom ci boppam mooy sol kilote teg pannoo ci kaw, ndax bëgguma toog moom mi da feeñ. Léegi nag ba mu ko defee ma ne ko première fois kon mu ngi nii, gis nga ko, mooy yéen da ngeen leen fekk ci mbedd mi, kàcc la. Deuxième fois mooy fekk naa ko mu sol kilote, bëgguma kilote. Troisième fois mooy fekk naa leen ñuy fubal, loolu neexut ma. Soxna si ne ma fubal baaxut. Ma ne ko suñ sëriñ Mouhamadul Mokhtar day dégg naa ne mu ne ku ñu tuddee Mouhamadul Mokhtar bu gisee fu ñuy fubalee dafay wane leex ba jéggi fa ñuy fubalee, waaye du ko xool. Ma ne ko kooku man mooy sama roy waay fii ak lu ma néew néew doole. Xam na ci loolu nag jaay nit ki doole la, mais Yàllaa leen ëpp doole.
D'accord.
Waaw, lii laa leen wax.
D'accord. Kon mbokk yi, gis ngeen mi ngi noonu, defe naa lépp leeral nañu ko, waaye dafa am lu ci mat a jàngat. Moom mi mën naa ne ñàkk a xam fu mu jëm ak fu mu yuuxoo wallu moo tax mu ñëw fii ci daara ji en tant que mbokk daara, ñu waxtaane ko. Mu ne ko nañ ko waxtaane ngir yeneen mbokki daara yi ñu yeewoo ci. Première li ma jàppee erreur mooy jug ñëw ci daara te indiloo nit ki kayit. Ba fii mu toll nii, man Makhtar Sarr maa ngi yor fii daara, ci daara lañ ma fekk. Amul benn ndawal buur gu fi ñëw indil ma benn kayit ne ma Covid 19 bi xale yi dañ leen a war a delloo. Ba fii mu toll nii amul. Te amul tamit benn mbokk daara bu ma woo ne ma indil nañ leen kayit, préfet wala ministre intérieur wala président de la République. Ba fii mu toll nii amul. Te lu mel noonu moo waroon a jiitu ci li ma foog. Tey waroon nañoo ñëw jox leen ab kayit ne leen kat xale yi dañoo war a dem, da ngeen leen di delloo wala dinañ leen yóbbu ci centre wala nangam ak nangam. Muy benn. Ñaareel bi mbokk mi wax na ko mooy wax lu dul dëgg ji nga xam ne nii feeñ na ci. Xam nga soo ñëwee jël ay xale fekk leen ñu ngi nekk ci bërëb, nga fekk fa sëñ daara ak yeneen i moromi sëriñ daaraam, ne leen feebar bee tax xale yi mënatuñoo nekk fii, dañuy jël xale yi ngeen delloo leen ci seen dëkk bañ jógee Wala ñu yor leen ñun fii ci ay centre ba feebar bi weesu, mën ngeen leen fay fekk sax di leen jàngal. Su feebar bi weesoo, ngeen ñëwaat jël seeni xale. Ku nangu nag mën nga signé. Dañ leen a signéloo, mbokk mi xëy na daf ko fàtte waaye leeral na ma ko. Dañ leen a signéloo ci këyit ñu signé. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon bañ, ñooñu signéloo wuñ leen. Li xel nangu mooy bu fekkoon ne benn décret la bu bàyyeekoo ci gouvernement bi, muy dogal bu ñu war a jël, amul ku bañ ak kuy nangu, ñoom ñëpp lay concerné. Waaye am na ñu nekkoon ca immeuble ba, ba tey seeni ndongo ña nga fa nekk, kenn yóbbuwu leen ca centre ba, mais ñoom ñii nax nañ leen ba signaloo leen ñu signé, ñu jël xale yi yóbbu leen fii ci centre sauvegarde. Biñ leen fa yóbboo ñoom, moom bi mu fa demee ni ngeen ko déggee mu waxee ko. Leneen li nga xam ne wax ju dul dëgg la mooy dañ ne leen xale yi dañ leen a foree ca mbedd. Maanaam ñoom ñëw nañu ci daara ja jël fa ay xale yóbbu leen. Biñ leen yóbboo ne xale yi dañ leen a foree ci mbedd, loolu la ñu wax waa centre ba ba téye fa xale yi. Beneen bi mooy ay doomam tey lu man ñetti doomam bokkaal na ci xale yi noonu ñu yóbbaale. Bëgg na jot ci ay doomam, mënu la jot ci ay doomam. Am na yar bu mu defoon ci doomam, am lu mu doon bañ ca doomam, dem na loolu fekk ko ñu koy def loo xale yi ca centre ba, sol kilot ak football ak te yooyu yëpp moom pas-pasam loolu bokk ci. Kon ñuy wax ak gouvernement bi, nañu wax ak organisme yi jug lëkkaloo ñii ñu lëkkalool, tàmbalee dem ci yenn sëriñu daara yi, di leen xoqatal, di leen bunduxataal, di leen tiital, di jël ay son seen ndongo di leen yóbbu. Di wax tamit sama mbooleem mbokk sëriñu daara yi, ku ñëw ne leen dañoo war a jël ndongo yóbbu, ne ko indil këyit, nañ la jox këyit bu ñu bind lu leer, muy décret bu bàyyeekoo ci ministre intérieur wala président de la république, ñu ne xale yi dañ leen a war a yóbbu. Mais yomb na lool ñëw fekk sëriñu daara ci biir ndongoom ne ko xale yi fi ñu nekk nii wóorul ak feebar bi, boo nangoo nga signé fii ñu jël yóbbu ko ci ay centre, nax la ba nga jël xale ya jox leen, ñuy jël leen yóbbu leen ci ay centre. Su fekkoon ne feebar bi moo tax ñuy jël xale yi, mais bu ñu leen jëlee dañ leen war a delloo ci seeni waajur. Mais naka nga mën a jëlee xale ci daara ba noppi yóbbu ko ci centre? Ndax centre yi dafa gën a wóor daara? Su fekkee dañoo bañ feebar bi wala ay xale, li logique, li xel nangu mooy dañ leen di jël yóbbu leen ci seeni waajur. Waaye jëlee xale bi ci 6 yóbbu ko ci 9, 9 ay 6, 6 ay 9, te bu dee 6 ay daara ja moo gën 9 ba li nga xam ne moom mooy centre yi. Ndax football lañ leen fay jàngal ak di leen dugal seen bopp yu kenn xamul, te xale yi fa ñu nekkoon ci daara ja dañ fay jàngee. Kon xel nanguwul jëlee xale ci daara ba noppi di ko yóbbu ci ay centre. Kon lu mel nii na ci sëriñ daara yépp yeewu, te lii ñi ngi ñaan képp koo xam ne jot na sunu kàddu am dogal ci lu mel nii, nañu dimbale ngir Yàlla waajur wi, sëriñu daara bii, mu jotaat ci ay ndongoom, waaye tamit mu jotaat ci ay doomam yi nga xam ne moo leen jural boppam. Kan moo am sañ-sañu fekk ay doom ci seen pegg waajur, jël leen yóbbu ci ay centre ba noppi di am leneen looy layoo? Kon dama jàpp ne mbir yi dàqum ganaar ak waxaale sa soxla moo ci nekk. Dañoo bëgg a layoo corona bi, bëgg a néewalaale doole yenn daara yi nga xam ne ñu ngi leen bëggoon a néewal doole te mënuñ leen a néewal doole. Su fekkee dogal dafa wàcc mu maase daara yëpp, Ndakaaroog Tuubaa ak Tiwaawan ak Njaasaan ak mboolem daara yi fi nekk, nañ maasale daara yëpp ne dañ delloo ji ay xale yi ci seeni waajur. Waaye jël daara ju néew doole, jël xale ya yóbbu yeneen daara ya nga xam ne am nañu doole, mënoo yegg ci ñoom. Loolu kumba am ndey la ak kumba amul ndey te warul a dox ci réew mi. Su ko defee loolu danañ ci dellusiwaat ci yeneen i jotaay incha allahu taala. Benn information la rek bu ñu leen doon jox nu mu gën a jàmpee pour mbokk sëriñ daara yëpp ñu jël seeni matuwaay, xam ne am na ñuy profité ci mbir yi bëgg a jaar ci Covid 19 bi muy corona bi, jël xale yi récupérer leen ci daara yóbbu leen ci centre yi, te jubluwuñ ci lu dul tas daara yi ak yàq xale yi. Loolu dong lañ ci jublu. Loolu bu ko defee ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Di leen sant, di leen gërëm, di masawu mbokk mi ci li nga xam ne ni dal na ko, waaye di waxaat sëriñ daara yëpp jël leen seen matuwaay, lànk leen, bañ leen, bu leen nangu kenn ku ñëw di leen signaloo ba ngeen signé, bu leen nangu tamit jël benn ndongo di ko teg ci loxo kenn, loolu jox na leen ay kayit yu wóor yu wane ne ca gouvernement ba la bàyyee ko. Su boobaa nag responsable bi du kenn ku dul gouvernement bi. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.